Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu sunu ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji def fajaru dimaas mooy ànd ak yéen ci Min Kunoosi Sunna. Min Kunoosi Sunna di jotaay yoo xam ne yéen a ngi koy am fajaru dimaas, di ko jële ci njàngalem sallallahu alayhi wa sallam mam jàngaloon saxaaba ya ko waroon, saxaaba ya jàngal ko taabi'uuna ya, taabi'uuna ya jàngal ko asalafu saalix, asalafu saalix di ko jàngale ba démb. Sunu bind bii nu weesu ngi nekkoon ci sàkku xam-xam, la ko jiitu woon nekkoon ci soccu. Sàkku xam-xam, dégg ngeen liñ ci waxoon, te borom bi nee na mooy teral ña xam ak ña ko gëm. Borom bi ne yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne ku yàlla namm ci yow lu baax fii ak fële, da ngay xam sa diine. Mu wax ne ku jóg sol saw dàll di wuti xam-xam, yëgal ne sol nga saw dàll wuti aljanna. Yooyu lañu gisoon ci suñu bind bii nu weesu. Nu ñëw ca tey kon ci beneen bind bu bees, mooy sàmm làmmiñ. Sàmm làmmiñ, wattuwu làmmiñ ba li yàlla araamal mu wax ko moom làmmiñ, boroom làmmiñ wi dimbali ko ba làmmiñ du ko wax. Mbokk yi, lan mooy làmmiñ? Làmmiñ mooy suux wu ndaw woowu nekk ci biir gémmiñ. Làmmiñ mooy suux wu ndaw woowu nekk ci biir gémmiñ, te bu ko nit tàllalee morom ja tàllal, mënoo xool làmmiñ wi xam li kii di wax, ban làkk la dégg. Làmmiñ mooy suux woowu. Ñaari nit du ko réyle ba du xaj ca gémmiñ ga. Danga naan dangay ñépp mu ne cell ci biir. Waaw, boo ñebee daf naan cell ci biir, boo ŋayee mu génn. Yàlla pour nu sàmm sunu làmmiñ daf na waxoon lu am solo te ci alquranul karim, ca suuratu Qaaf: maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maa yalfisu min qawlin. Borom bi nee na kàddu goo génne, allahu akbar, borom bi nee na kàddu goo génne sa làmmiñ wi wax ko, benn raqib bind ko wala atid bind ko. Kero bi nga matee jigéen di jigéen, wala kero ba nga matee góor di góor. Kañ la jigéen di mat jigéen? Mooy bis ba mu gisee deret di génn ci moom te du feebar. Bis ba jigéen gisee deret di génn ci moom te du feebar, ba baa ay mbokkam di ko suul, raxasu wan ko ginnaaw. Ngeen baal ma ci baat boobu, waaye noonu la. Lépp lu mu wax ci diggante bi, benn raqib bind ko wala atid bind ko. Raqib yor dossier am, atid yor dossier am. Bu dee góor, kañ lay mat góor? Mooy bis bi mu njëkkee tëdd gént di jaxasoog jigéen, yeewu man yu génn ci moom.
Bés boobu ba baa ñu koy suul moom it, lépp lu mu fi wax, raqib bind ko mbaa atid bind ko. Moo tax ku yeboon da ngay mel ni Sëñ Cheikh Mbàkke rek, radiyallahu taala anhu, ne cell rek. Ku yebu noonu ngay mel. Waaw. Maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mbokk yi, xam nga li xew léegi ci pénc mi mooy ubbil nit ñi téléphone yi, ne leen acca wax leen seen xalaat. Wax leen seen xalaat. Xoolal ba Njaaye Jóob tàmbalee def wax sa xalaat ba fii nu toog. Bu fekkee ne baat bu ba ci siis wax, raqib bind na ko la atid. Baat bu saasin bu wax, raqib bind na ko la atid. Léegi fal yansur nafs, fal tantur nafsun ma qaddama li gad. Bu saasi mbuub toogee day daal di calculer. Kero booba moo tàmbalee woote ba léegi, ya lan moo ci gën a dal xelam? Ndax raqib bindal na ko, atid bindal ko. Raqib yi muy bind mooy yu jag yi, atid yi muy bind mooy yu jagut yi. Léegi nag bañ tàmbalee wax sa xalaat ak léegi, yan nga fi wax te jagut, saa si mbuub? Yan nga fi wax te jagut, ba ci siis? Yan ngeen fi wax tem jag? Ya jag, raqib bind na ko, ma nga leen mu dencal leen. Ya jagut, atid bind na ko, ma nga mu denc. Mu yow ku yebu far noppi di, ku yebu noppi tey peese yi ngay wax. Ndax alxuraan wax na ko de, maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun. Waaye du yam ci wax sa xalaat dong. Fi ne groupe WhatsApp yi bu ci nekk am na wax sa xalaat. Nga yendu ci groupe bi di yendoo liir, yendoo joxe audio rek tabarkalla. Te audio boo yónnee, raqib dana ko enregistré wala atid dana ko enregistré. Boo yónnee wu xaste, mbaaw saaga, mbaa yàquk bokk, ah, boo noppee rek rëggal ne atid bind na ko, ndax ma nga ca fa WhatsApp am, waaw, bind na ko wala atid bind ko. Léegi bi nga amee portable ak léegi, waaw, yan giraawaali nga fi wax? Ah, yan yu jag nga fi wax? Pourtant groupe WhatsApp yi day, bu ñu ko jële woon ni Ibrahima Dramé mu la ca Maroc, Yàlla ko Yàlla yokk wér, nga xam ne da nga cay jàngale, boo noppee noppi ca, da ngay joxe bind, boo noppee noppi ca. Waaye tabarkàlla, déglu WhatsApp bu kee, déglu audio kii, diw ak diw dañ doon xuloo, naa ko déglu ba xam lu mu ko wax. Ñaar ñuy xuloo bu ca sa yoon nekk, ñaar ñuy xuloo bu ca sa yoon nekk. La waa ji waxoon ka ne ko woon, waaw, Muawiya ak Aliyu ku ci tooñ? Loolu la ko wax de, Muawiya ak Aliyu ci xeex bañ doon xeex ca jamono yàgg yo, ku ci tooñ? Loolu la ko wax. Mu ne ko, sama loxo mucc na ca deret ja ba faralul kenn ci ñoom ñaar ba ñuy xeex. Mu ne waaw. Mu ne dama bëgg sama làmmiñ mucc ca deret ja, ma bañ a faral kenn ci ñoom ñaar. Mu jax tàkk. Maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mbokk yi, alayhi salaatu salaam nee na, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, del wax lu baax te noppi, te noppi. Waaw, danaay wax ne sunu magum daara Xaaji Moustapha Guèye, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Sorti barki démb mi ndeysaan, nun ñëpp la suñu yaram daw ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yokk wér Xaaji Moustapha. Nee na booy jàng arab dañ lay jàngal man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw, ñu ne baatu aw danaan walla. Mu ne buñ ko firee noonu ci waxu yonent bi, ndax bu ñu ne walla na wax walla mu noppi, day mel ni wax ak noppi ñoo yem. Ñu ne ko lu ñu wax kon? Mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, te noppi lañ koy firee. Ku wax lu baax bu jeexee noppil. Walaay noonu la ñu ko firee, wax na dëgg. Waxal lu baax, jeex na, noppil. Waaye boo waxee lu baax te noppiwoo, da nga wax a wax a wax ba lu baax li nga waxoon nga far wax lu ko yàq. Wax ju bari baaxut, wax ju bari baaxut. Ñuy jàngale communication dañuy jàngal nit ne ko Moytul wax ju bari. Wax ju bari, Baqara ba Naasi, Yàlla rek la jëg. Waaw, Yàlla rek la jëg. Kon noppi rek. Waaw, mel ni Sëñ Cheikh Mbacke radiyallahu taala, te kat amoon na lu mu wax. Waaw, am na lu mu wax de, waaye noppi rek. Sëñ Cheikh moo nu koy nettali ndeysaan. Mbokk yi, min kunoosi sunna, dimanche bi jot ci waxtu wii, jële nañ ci Abu Muusa, mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam dañ koo laajoon: ayyul muslimiina afdal? Jullit yi ku ci gën? Waaw, dañ ne ko jullit yi ku ci gën? Am nañu boo leen ko laajoon ñu ne ki joxe 500 xari tabaski, wala ko joxe xaftaan ya, wala ko joxe xotti ya. Maanaam daal daañu la wutal ci àdduna si nii rek ne la moo ci gën ndaxte nangam. Ki laaj-laaj bi nag, alayhi salaatu salaam, te raw ñépp, mu ne ko: man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Mu ne ko jullit xam nga ko ci gën? Mooy jullit boo xam ne jullit yépp mucc nañu ci aw làmmiñam. Jullit yépp, jullit yu góor yi, jullit yu jigéen yi, ay mbokkam, ña dul ay mbokkam, ña ko sori, jullit yi nekk Sénégal, jullit yi nekk Algérie, ña nekk Bagdad, ya nekk Saoudia, fub jullit mën a nekk rek mucc na min lisaanihi, ci làmmiñam. Allahu akbar. Nee na jullit boobu moo gën ci jullit yi. Ko xam ne sa làmmiñ yu doo ko teg ci derub jullit, di ko ŋàññi mbaa di ko tuutal mbaa di ko yàq. Gis nga alayhi salaatu salaam njàngaleem mi. Fi ne nit mën naa góorgóorlu ba du jëlee fi jàmbur. Mën naa góorgóorlu ba du jëlee fi jàmbur. Nit mën naa góorgóorlu ba takk tubayam. Nit mën naa góorgóorlu ba takkub séram. Waaye góorgóorloogul ci aw làmmiñam. Waaw, waaw. Góorgóorlu nga ci yële nag ba tabarkàlla. Waaye làmmiñ amagoo ci moyenne. 3 sur 20 ngay am ak 2 sur 20. Lu tax? Parce que sa làmmiñ wi ko jullit koo mën a doon ñem nga ko teg ca kawam. Te ab jullit kenn du ko xeeb. Képp ko wax laa ilaha illa Muhammad rasulullah, kooku war naa mucc ci saw làmmiñ. War naa mucc ci saw làmmiñ. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaani wa yadihi, ak loxoom, wa yadihi, ak loxoom. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane kenn la woon ca ñay jàngale ca zawiya ba, bu nu jeexalee burdu ci at yi nu génn. Bu nu burdoo ba noppi, balaa Sëriñ Babacar Sy Mansour di ub jataay ba, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, day jox kenn ca jàngalekat yooya ne ko defal ñu bind, bindub 25 minit. Waaye mbokk moomu bindub keroog ba mboolem ña nekkoon ci jàkk ji, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane, kenn du ko fàtte. Defe naa aj Màkka 2016 wala 17 ñoo àndoon. Waaye keroog bu ñëwee ci min lisaani wa yadi, defe na ko noo xam ne ñëwoon ci jàkk ji ñëpp yóbbu njariñ. Waaw, waaw. Nee na xoola cër yi doomu aadama yor. Bopp baa ngi nii ne lëng, biir baa ngi nii ne lëng, tànk yaa ngi fi. Ñu ne waaw. Mu lima lim ba cër yëpp jeex. Mu ne yonent bi tànn ci ñaari cër. Cër ban? Loxo, làmmiñ. Ñaari cër yooyu la yonent bi tànn. Nee na làmmiñ foo seeni yet jóg mbaa jaasi mbaa fetal mbaa pistolet, làmmiñ a ko def. Ñu ne ko ah? Mu ne waaw. Foo seen ñu toj, ñu yàq, waaw, fetal jóg, yet jóg, dënn jóg, làmmiña. Bu ko laaj kenn, laaj ko làmmiñ. Waaw.
Nañu ndax dégg ngeen? Ñu ne ko dégg nañ kay, buubu de leer na nañ. Mu ne bi ci tege mooy làmmiñ mooy santaane ne loxo defal ma nangam te na mukk ci biir. Làmmiñ mooy santaane ne loxo defal ma nangam, loxo ne, làmmiñ ne mukk ci biir. Léegi nag ci WhatsApp yi loxoog làmmiñ ñooy bokk yëpp ci sallallahu alayhi wa sallam, loxoog làmmiñ ñooy bokk yëpp. Sa WhatsApp daa am fooy laal nii rek mu ubbil la ne la dangaa bëgg enregistrer audio. Daa def benn flèche bu verte, benn rond bu verte, def flèche bu weex ci digg ba, ne la soo waxee li ngay wax, boo bësee, boo ma bësee fii mu yóbbul la ko. Nga daal di def nii, daal di ŋàbb sa téléphone, daal di ne Nogoy yow laay wax, ak sa ñaawaay ngay ñaaw, gudd, gàtt, sa jëbu rëy yi, sa lex yu rëy yi, waaw, sa tëlee togg gi. Boo noppee laal ko rek mu ne càww ca Nogay. Waaw, te Nogay léegi daa yor téléphone faxas nit ñëpp. Waaw, xaw ma nag fu mu ko jëlee. Waaw, ki ko jëndal na ma baal, bëgguma wax turam. Waaye mbokk yi, njàngale mi Yonent bi jar naa xool lool. Dooro xoolal rek ba muy wax min lisaanihi wa yadi, ba WhatsApp xewagut, te jamono ngi ñëw ci kanam lu gën a garaaw WhatsApp xew. WhatsApp fi nekk nii nit ñaa ngi ciy yëddu, jël benn application def ko ci téléphone nit, nga xam ne bu ne woon yët ma 1000, nga yëg ne woo na nit ba laaj na ko 1000. WhatsApp yaa ngi toog, caméra benn adresse ndax yëddoo ko nit. WhatsApp yaa ngi génn ay audio di wax lu kenn xamul. Comme neex rek filmer sa bopp audio sànni. Yonent baa ngi jàngale ci suñu bindub tey min kunuusi sunna, tontu ko mbokk mi ko laajoon jullit di kan moo ci gën, mu ne ko man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nan ko jàng bis naka tey, moytu audio yi. Waaw, nda léeg-léeg nit woo ma saraxuma naa déglu audioom. Naa déglu, sarax ma rek déglu ko, dara nekku ci man. Ah waaw, waaye audio 5 minutes boo ci dégloo 10 ñaata la? Audio yi 5 minutes boo ci dégloo 10, léegi nga am une heure de temps di. Boo ci dégloo 20, 2 heures de temps. Baax na. Nga tubaarkàlla. Ala kulli xaal, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Yonent bi waxaat na lu jëm ci sàmm làmmiñ. Mu ne inna al abda la yatakallamu bil kalima maa yatabayanu fiha yazillu biha ila naar abada mimma bayna al mashriqi wal maghrib, muttafaqun alayhi. Dana léeg-léeg nit toog ci benn place, yëkkati fa genn kàddu, yëkkati fa genn kàddu te bàyyiwul xel ci kàddu gi mu wax. Mu dem sawara, ñu bamax ko ci sawara wa. Mu ne ci sawara wa, départ ca kaw, wuti ca suuf. Mu ne ni asama, ni sowu ak penku soree, nun la sawara wa xóote. Te benn baata ko fa yóbbu. Ku def ñaari baat ñu ni mel foo jëm? Ku def juróomi baat foo jëm? Mu ku dëkke baat yooyu nag moom fu mu jëm? Allahu akbar. Ku dëkke baat yooyu foo jëm? Inna al abda la yatakallamu bil kalima maa yatabayanu fiha yazillu biha ila naar abada mimma bayna al mashriqi wal maghrib. Benn baat rek yóbbu nit sawara, ñu dugal ko ca, ba max ko ci biir. Diggante kéemu ji sawara ak suuf ga, soriwaay ba toll na ni sow, penkook sowu. Waxul nag fii ak Màkka, boobu dafa suuti, penkook sowu la wax.
Mbokk yi, alayhi salaatu wasalaam ci min kunuusi sunna mu ne laa tuksirul kalaam bi xayri dikrillah, bu leen baril wax su fekkee nekkul zikr. Bu leen baril wax bu fekkee nekkul leen di zikr. Mu ne ndax wax ju bari te du zikr day rey xol. Fa inna kasratal kalaam bi xayri dikrillah xaswatun lil qalb. Waaw, wax ju bari day rey xol, wax ju bari day wowal xol bu dul zikr. Bu dee zikr nag da koy tooyal, day tooyal xol, waaw, day nooyal xol. Waaye bu dul zikr day wowal xol, day rey xol. Mu ne nag bu yomal xiyaamee ñi gën a sori Yàlla mooy ñi seen xol wow. Wa inna abada annaasi min allaahi alqalbul qaasi. Ki gën a sori Yàlla ëllëg mooy boroom xol bu wow. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ngeen mucc ci. Yàlla nañ ci Yàlla musal, nun ñëpp nu bokk ci mucc. Mu ne ci hadis bi ci mujj ci bunt bi la ci jataay bi, isaa asbaxa ibnu aadam qaala al a'daahu wala fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaan. Nee na bu doomu aadama su xëyee, cër yépp dañuy wax ak làmmiñ. Doomu aadama bu xëyee, bët bi, nopp bi, bakkan bi, loxo yi, tànk yi, ñu cër yépp dañuy wax ak làmmiñ. Ne ko làmmiñ, ittaqillaha fiina, ragalal Yàlla ci nun. Làmmiñ fatt nga nu. Loolu la cër yi wax, ne ko làmmiñ fatt nga nu, làmmiñ alak nga nu. Waaw, làmmiñ dugal nga nu ci musiba. Waaw, ittaqillaha fiina fa innama nahnu bika. Yow nun yaay sunu njaatige. Làmmiñ la ñuy wax kat, yaay sunu njaatige. Nun ñëpp yow rek la ñuy déglu, yow rek lañ topp. Fa in istaqamta istaqamna. Soo amee jàmm nu yendoo jàmm, boo jubee nu jub, boo jubee nu jub. Wa in i'wajajta i'wajajna, soo dëngee nu dëng. Teew làmmiñ boo waxee musiba ba ñuy dóor ñun cër yi, yow kenn du la dóor. Wallaay wax na dëgg, cër yi wax nañu dëgg de, seen waxtaan wi ak làmmiñ. Waaw, làmmiñ ragalal Yàlla nag. Yow da ngay wax ci pénc mi loo xam ne day tax nu pes lex. Yaa ngi ne mokk ci biir li tax nu pes lex yow a. Yaa ngi ne mokk ci biir li tax ñu kurpañ gémmiñ yow mii. Yaa ngi ne mokk te kurpañ bi du agsi ci yow, ci bëñ yi la yem, bëñ yi màbb. Làmmiñ ragalal Yàlla ci nun nag. Waaw, ragalal Yàlla ci nun nag. Léeg-léeg gis ku ñu duurub kurpañ ci dënn bi, yow mii. Léeg-léeg gis sax kuñ cor jaasi, yow mii. Waay waay waay, làmmiñ nag, ittaqillaa fiina. Mbokk yi, xanaa yéen ñi déglu sax seen yaram daw na ci diggante làmmiñ ak cër yi. Wax dëgg Yàlla, wax nañ ko dëgg de. Ittaqillaa fiina nag. Waaw, wax saw tëjaanga ba noppi, bu ñuy dóor nga ne mokk ci biir. Waaw, loolu nag lu yaatu la. Yàlla nu Yàlla boole dimbale. Su ñu ko dégloo ñaar ñett, incha Allah danañ indi bind bu bees ci Min Kunuuzi Sunna. Tabaarakallaahu, di jotaay ñi am dimanche bu jot ci waxtu wi ci kàttanu sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si. Noonu ko Dooro si la di wax, yàlla na nu Yàlla may nu mën a sàmm sunu làmmiñ. Amin Dooro, yàlla na nu Yàlla may nu mën a sàmm sunu làmmiñ. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir ca def ci suñuy poos dara. Naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.